Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jaam. Dañu koy door rek Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bi gis nañu ko mu génnee album Entre Nous. Album Entre Nous day di album bi nga xamante ne moom la Wally Ballago Seck mujjee génn. Daanaka fi mu nekk nii raw na ay moroomi albumam ci wàllu vue ci YouTube. Album bi day fépp foo xamante ne bi rek tijji nga ko ci plateforme yi, lam fa am ci ay vue daanaka benn album amu ko. Wally Ballago Seck, mbooleem album boo xamante ne bi mas na ko génn rek, album Entre Nous moo ko ëpp ay vue, te moo ne day yàggagul. Bokk na ci clip bi nga xamante ne bi apparaître na bërki démb, yeneen way yi nga xamante ne bi amagul clip ak son ba nga xamante ne bi ma ngi ko def ak Ngaaka Blindé. Loolu yëpp daanaka dafa viral ci réseaux sociaux yi. Boo dee xool vues yi nga xamante ne bi am na ko ci wàllu streaming ak YouTube, loolu yëpp Wally Ballago Seck dafa raw. Lii la rek di firnde ne album boobu Entre Nous, Wally Ballago Seck maturité dëgg la ci indi. Waaye nag bokk na ci album yi nga xamante ne bi moom la gën a togg musicalement. Ak lu coow li bari bari, waxtu bi tembe, Wally Ballago Seck moo jiitu sànni karawaas ga ci YouTube ak mbooleem plateforme boo xamante ne bii rek existé na. Wally Ballago Seck ak album Entre Nous daanaka ma ngay woy rek di génne ay clip benn par benn. Wax ci Amitié Baobab, jumaa ja fa nekk moom, préfet ba nga xamante ne bii mooy préfet Almadi bi dafa sàkk ñu daal di tëj jumaa ja ba jëmmi jamono. Li ko waral mooy ay coow yoo xamante ne bii dëkkul di fa jóg diggante imaam ya. Daanaka coow ya nga xamante ne bii mu ngi fay am ak xeex ak xuloo ya fa am diggante imaam ya, looloo waral daal ki nga xamante ne bii moo di préfet bi daal di sàkku nag ne fi mu nekk nii nañ ko tëjal jumaa ji ba jëmmi jamono, daal di fay yabal nag ñi nga xamante ne bi ñooy waa police jëppal, ñu daal di def li nga xamante ne bi mooy fermeture jooju juma. Moom préfet Mamadou Lamine Thiam, la mu wax rek moo di ne fi mu nekk nii mbir mi mën naa dem sax ba mujjee ci trouble à l'ordre public. Looloo tax mu daal di santaane ñu daal di ko tëjal jooju la juma ba jàmm daal di dellusiwaat ci diggante yooyu la imaam. Wax ci confidence bi nga xamante ni bi ka ko doon def nee na ab agresseur la, faat na ay nit yu bari, waaye itam jël na alal ju bari. Loolu yi nag tax na nga xamante ni bi fi mu nekk nii loolu yàq na àddunaam, tëddatul nelaw benn yoon. Li lay waral mu dëkk ci jaamu Yàlla. Dund goog nga xamante ni bi doon na ko dund, mu nekk lu muy récc loo xamante ni bi bu sañoon day ay rakkam duñ ci jaar benn yoon, ndax yoonu banditisme amul benn yoon ak mujj, amul mujj tey, amul mujj ëllëg. Ba muy jàkkaarloog ka nga xamante ne bi mooy présentatrice ba di wax ak moom, daanaka aw yaramam daw na ba mu craqué, ndax it nag dund la goo xamante ne bi nee na la ko ci gën a naqari mooy nit ñi nga xamante ne bi jël na seen alal wala tooñ na leen, amut fi mu loo xamante ne bi mën na leen a gisaat ba baalu leen. Amaana sax ñenn ñi génn nañ àdduna, waaye li wéte wóor mooy mënuta la gisewaat ak ñoom ba baalu leen àq. Loolu nag xañ na boroomam dina ko jéggal, waaye yooyu leen nit mënuñ ko koo jéggal ba abadan. Loolu bokk na ci li ko gën a metti moom agresseur boobu ñëwoon ci confidence te ñu koy woowee instant. Moom nag nee na tuub na, te it nag fi mu nekk nii ma ngay dund geneen dund gu sell, maanaam sax ci jaamu Yàlla. Wax ci ab dóorkat boo xamante ni bi nee nañu moo organisé woon Africa Star Awards. Moom day la waxoon ne moom lay organisé, daanaka lu mat 30 jigéen yoo xamante ni bi dóor na seenub xaalis, ndax di leen wax ne damay organiser Africa Star Award, di ab foire boo xamante ne bi dafay am ca bitim réew. Daanaka ku ci nekk rek mu daal di la encaissé, jël ci yow ab xaalis. Bokk na ci koo xamante ne bi ràññee nañ ko mu di Sophie Gueye. Ca noonu nag ba ñu joxe seenub xaalis, joxe seeni frais de voyage bi, événement ba def ay fan, ca la jekki-jekki daal ne événement ba daar fomm, daal di ne coow dem ca Maroc. Ay plainte yu bëri nag doon ko fi xaar ci Sénégal. Naka la dikk nag ñu daal di déclenché yooyu la plainte. Li lay waral ñu daal di ko fekke ca fa mu ne, daal di ko jàpp yóbbu ndungu siin. Wax ci Badara Gadiaga mi nga xamante ne bi démb dellusiwaat na ci plateau jàkkaarloo, daal di wax ne kenn mënu ko intimider. Li nga xamante ne bi ñu ngi koy accusé, mu daal di ab plainte boo xamante ne bi ka ko déposé mooy directeur ub CICES. Badara Gadiaga weddi na loolu ba mu set, nee na amul benn yoon foo xamante ne bi ñu ngi ko fay wër rek di ko gis ba mën koo taqal. Lu ne wër nañ ko, daanaka fond force Covid yi ba mu dikkee amul dossier boo xamante ne bii rek dindi woñ ko ngir lañ bët ay mbiram ngir mën a xool fuñ koy daaneele, waaye amul fenn foo xamante ne bi tey ji leen nguur gi mën na ko fee daaneel. Looloo waral ñuy ñëw ci mbiri BFEM, waaye loolu nag tiitalu ko tey, tiitalu ko ëllëg, ndax ak lu mën di xew moom kenn mënu koo tere wax xalaatam. Tey ji la gën a libre, tey itam tey la gën a am indépendance ngir wax xalaatam. Te wax lu ni mel moo di Badara Gadiaga ba mu koy wax ma nga nekkoon ca plateau jàkkaarloo. Wax ci ab l'accident bu metti boo xamante ni ma nga xew ca Vélingara, benn bus bu yeboon ay élèves moo daal di nag dajeek ab camion, daanaka ñaari nit ñàkk ca seen bakkan. Loolu nag nekk lu méttee métti loo xamante ne bii xewaat na rek fa nga xamante ne bii moo di ca Vélingara. Assemblée nationale dañuy lever li nga xamante ne bii rek mooy immunité parlementaire bu ministre bii di Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng mi fi nekkoon ministre de la femme. Ndax nag kii di Moustapha Diop dañu koy toppee rek 2,5 milliards yoo xamante ne bii ci fond force Covid yi la bokk, ngir rek mu daal di ko leeral ana boobu lay xaalis.
Fan la dugg? Waaye ki nga xamante ne bi mooy ministre de la femme ba fi woon di Ndeye Saly Diop Dieng moomu, daanaka 150 millions lañu koy toppee yoo xamante ne bi moom itam war na dikk leeral ana boobule xaalis fan la dugg. Li lay waral nag ñu daal di lever rek li nga xamante ne bi moo di seen immunité parlementaire ngir mën a def ab enquête ci ñoom, ngir rek ñu mën a leeral boobule xaalis ana fan la dugg ak nan lañ ko utiliser ca jamonoy mbas. Mu mel ni traque bi nag ci fond force Covid yi jeexagul, ndax chaque jour bu ñu xëyee rek di gis ay nit yu bees yoo xamante ne bi ñi ngi leen di épingler, ay tam ñi ngi wër di leen topp ci moomu le mbir. Wax ci Bouba Ndour démb mu wax ci Mia Guissé, nee na nag artistes yi bëgg nañu leen lool, te itam même bu fekkee ne jigéen ñi la lañ leen a war a protéger, ndax ñëpp ay def ay erreur. Waaye nag artistes yi, képp ku ci bind sa texte, boo demee dikk buñ lay laaj na nga nangoo assumer ne lii moo tax ma bind ko en tant que artiste. Waaye nag coow leeg polémique bi amul sens. Conseil bi nga may jox Mia Guissé mooy bu fekkee ne yenn détails mën na ko bàyyi, mu bàyyi ko moo gën, ndax nag am na ci loo xamante ne bi daanaka jëmalewu ko fenn, te itam amul njariñ ci moom. Bu weesoo loolu itam, Mame Matar Gueye Jamra, li ma koy wax mooy am na ci meneen mbir moo xamante ne bi war na cee gën a tax, muy di mbir mu film yi nga xamante ne bi ay góor jigéen lañ, te itam ñi ngi dugg ci réew mi. Daanaka chaque jour boo xëyee di nga ci gis benn. Loolu nag ci la Jamra war a gën a taxaw, accentuer ci li nga xamante ne bi moo di ab xeexam, ndax nag lii nag bu dakkul ay at ci kanam, kër goo dugg da nga fa gis ab góor jigéen. Nga wax lu ni mel moo di Bouba Ndour. Mame Matar Gueye Jamra moomu ma nga woon ca plateau jàkkaarloo di défendre rek ay idéem, waaye expliquer li nga xamante ne bi moom la jotee Mia Guissé jote ko ak ñeneen ñi. Nee na li ko naqari ci ab combat mooy lañ koy tox naan ko heure boo jógee rek wàllu becco ngay wax ak wàllu ween, te itam xamul ne ay combat loolu moo ci gën a tuuti, ndax loolu 10% rek la ci. Kon nag nañu xam ne Jamra am na yeneen combat yu ëpp importance ay mbiri mërs, waaye nag dañ dul seetaan benn yoon seen jeunesse sub réew kenn di ko yàq. DJ Boubs mi fi génnoon wax ci Wally Ballago Seck ne nañ ko dimbale mu am staff bu professionnel, ngir nan na dëggal la mu waxoon, daan ne tey la waalo ana gën a aay, tey laa ko gën a mën a wax. Wally Ballago Seck ku ñu war a mën a dimbali la, ku war a mën a am staff boo xamante ne bi mën na dem à l'échelle internationale la. Moom DJ Boubs ba mu koy wax nag ma nga nekkoon rek ci rajo di def ab émission boo xamante ne bi da la profito daal di waxaale lu ni mel, donte wax na ko coow li bari, tey la gën a dëggal boppam, gën a répété wax ja moom Boubacar Diallo.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen doon may seen revue de presse.
Ñaan Yàlla dajeek fajkat bi jubook yow, ñaan Yàlla dajeek fajkat bi juboo ak boroomam moo ko gën. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ku Yàlla may ci teggi tawat ak tiis. Fajam mi ngi caslaayoo ci gàncax gi. Mbaa yëg nga ni Yàlla sàkkul jàngoro ju mu wutul saafaraam? Neel kay xamagoo fan la ak kan la. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy danay faj jàngoro ya gën a limu te gën a not. Jàppal ni daal damm damm rekk la fi bàyyi. Kii moo honnête. Doomi borom bàmmeel bi di fajkat bu ñu ràññee ci réew mi, rawatina biti réew. Ngir Yàlla ak résultat, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du dogg ci jenn jàngoro te borom santul. Jàppal ni nag liggéeyam seet moo ci jiitu, mu wutal koy bés ak i waxtu. Jàppal mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi ci lay def consultation. Bés yooyu ak waxtu yooyee, boo ca ñëwee di nga janoog doomi borom bàmmeel bi, mu seet say mbir, jox la rendez-vous dimanche nga ñëw, mu faxas la woon ca yow ba mu set wecc ci kàttanu sunu boroom. Jëlal numéro yaa ngoog: 77 602 15 63 wala 76 378 17. Bu dee urgence la te mooy soxla bu mënul xaar, wooteel ci 77 030 48 40. Yow mii nekk bitim réew, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bàyyi na la xel bu baax a baax. Wooteel ci numéro yi ngay seen appel WhatsApp. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defal la consultation, ñaanal la, postel la say garab, mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna. Rax ca dolli, ki pajam laaj mu déplacé wu ñëw Sénégal, bul jaaxle, bul sonni tam ci di wut hôtel. Doomi boroom bàmmeel bi Fàggul na lay appartement yu taaru te matale. Xoolal ma yile salon, chambre à coucher yi, salle de bain yu mucc ayib. Macha Allah, lii rekk a wóor. Yow mi nga xam ni danga di kilifa wala nga amee ndomba tànk luy tax mënoo fay dajeek nit ñi ak di rangandoog ñoom, Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, yow itam bàyyi na la xel, wutal la rendez-vous privé, yaa xam bëccëg la wala guddi. Mu ngoog, Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di kenn ci ñi Yàlla dénki mbóot muy bijji ak di rekki ay lor jaare ko ci gàncax gile. Adresse bi benn la: Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Ak Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, jaaxle jeex na.